Maa ngi lay fay. J'étais au travail. Oui.
Dafa mel na nga duggoon ci ruq di liggéey de.
Waaw, xam nga maanaam ndox du bàyyi yoonam. Pape Ndiaye Coppet ay fansam dañ ko xam ci maanaam def lu nice, ñëw génne clip bi saf sap, xam nga sañse yu rafet, ànd ak ay jigéen yu baax, sol yëre yu rafet. Waaw, mais Awa Ndiaye xam na la, Awa Ndiaye xam na ne man ci lu baax rek lay dox.
Alors grand, est-ce que yaa ngi ci album bi di ci liggéey nii?
Waaw, non, maa ngi ci album. Xam nga fan yii lëmbalu VIP génn. Léegi nag li des mooy maanaam buñ jugee ci màggal, xam nga man ñëpp xamee nañ ma Ila Touba. Ila Touba nag moom bu ñëwee dañuy arrêté lépp, ma dugg ci Ila Touba. Bu ma jugee ci Ila Touba nag soog a dugg ci leneen lu may dugg, mais instant bi moom màggal gi moo nekk sama kanam. Pape Ndiaye Ila Touba.
Pape Ndiaye Ila Touba, lan lay programme ci Ila Touba bi ren?
Li may programme mooy dama koy waajal na ma ko daan waajalee, waaye dama koy yokk, ndax Serigne Touba tayam ju nekk gàcceel na démbam. Te ku nekk xam na ne man buñ duggee ci weeru safar rek tàggoo na ak sama sago, ndax ñun dañoo amul lu dul Serigne Touba. Serigne Touba defal ñu lu ne, tukkeem bii nag ci la defee lépp. Wëlbatiku ne bu ñëwetee bu kenn xeeb sa ginaar ba ne bu du ma ko rey, waaye bu kenn naw gileem ne bu ba ne du ma ko rey. Nee na lu ngeen am defal leen ma ko ci bés bii, mooy sama bés, ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla. Kon nag nee na képp kuy taalibe Serigne Touba ak képp kuy jullit na ko ñëw sant le Yàlla. Man nag bés boobu bu jotee man damay dof, dootuma xam lu may def, fekk màggal gi weesuwul du ma xam lu may def, lu ma am nag ca màggal ga rek.
Ñu wax Ila Touba, ñu gis ni sëñ Mountakha Bassirou daa di jël aaye li nga xam ne moom moo di xeesal.
Waaw.
Ah, aaye greffage, nga nekk porteur de voix. Alors lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa seenee dem ci Ila Touba bi màggali?
Waaw, xam nga dañu murit ndigal, te sëriñ bi moom lu baax rek ak yërmande moom lay digal jaam ñi. Sëriñ yi loolu moo leen fi tax a wàcc. Ñun ay jaam lañ yoo xam ne matuñu, mais ñoom suñ borom yóbbu na leen ci dimension boo xam ne dañuy gis loo xam ne baaxul ci ñun. Ñun ay xale lañ, dañu li ñuy tere moo loolu ñu ñuy tere dañ ko war a bàyyi, parce que loolu moo gën ci ñun. Muy góor ki liñ ko tere, bu mu fa demee, bu mu fa tux, bu mu fa naan, bu mu fa waxtaanee waxtaanu caaxaan. Ñi jigéen ñi tamit nañ muuru, xam ne ñoo ngi dugg ci dëkk bu sell, dëkk boo xam ne ay kilifa ñoo fa tëdd. Li tëdd Touba, Touba ku ko xam doo ko ñime, ndax li fa tëdd ci ay kilifa ñoo xam ne dañoo jaamu Yàlla ba wuy ji seen borom. Foofu dëkk boobu booy dugg war nga xam fi ngay dugg fan la, nga xool ni ngay waxee, xool ni ngay toogee, xam li nga fay yóbbu, ndax dëkk la boo xam ne nit mën na fa defaroo, waaye nit mën na fa yàqoo. Kon nag ku fay dugg war ngaa tiit, xool li xalif général wax lépp nga moytu ko, dem siyaar, def li nga xam, wàcce say bàkkaar, fóotu ba set wicc, génnaat fi nga war a setee. Nag boo fa tilimee xam fooy setetee.
Pape, lan ngay wax ci li nga xam ne moom la ñu war a inaugurer le 27 incha Allahu rabbi, muy Masaalikul Jinaan?
Yow nag xoolal fi ngay génn dafa neex, boo bu mu génnee fi bañ laal foofu ma defee ne jeex na, nga bëttati feneen. Yow waay yaa bëri bagage waay. Masaalikul Jinaan moom la Seex Bamba wax ngir bëgg ñu naan, loolu la sëñ Moussa Ka wax, bind ci téere wëlbatiku sëñ Muntaxa Basiiru mi nga xam ne moom la ne sëñ Basiiru mooy yor gaal gi nga xam ne moo jëm àjjana, borom fulkul ma son, borom poroxaan. Kon yaakaar naa ne buñ amee li nga xam ne maanaam moom la Serigne Touba, li taxoon Serigne Touba dem géej gi muy julli, li nga xam ne Serigne Touba boo xalaatee ñetti guddi Ndakaaroom ya ba dégg la mbër ma wax nga daal di waaru, isa sakartu salikal mabita ja, nga dégg li Serigne Touba li mu daj fii ci Dakar, suñ borom wan ko ne ko man ku ma nekkal ma nekkal la, fay ko jumaa ji nga xam ne amul foo ko mën a xool ci àdduna. Ah, foo duggee ci biir boo gisee niñ ko liggéey rek am envie julli, am envie naafi la, am envie fa toog fa def fa safaak huit heures. Kon nag bu ñu amee lu mel noonu, murid yëpp maanaam bég nañu, xam nañ ki ñu àndal tayam ju ne gàcceel na démbam. Serigne Touba chaque jour muy wan jaam ñi foo ko foogeewul rek lay génn. Kenn mas man place boobu ba ma fay aw musuma xalaat ne fii ah jàkka sax dina fa am, ba Serigne Touba di fa feeñal jumaa jooju nga xam ne moo jommal àdduna. Kon Serigne Touba saa su ne rek mu ñuy gën di yéem. Moo tax la waaje waxoon ne Serigne Touba cëy Serigne Touba rek ngay wax, kenn xamul nu cëy rek indati na jeneen cëy joo xam ne gars yi fa lañ jëm. Moo tax Serigne Touba daal mooy borom cëy cëy. Ma jokkañ waaja daa way ngeen di yoneen ba yoneen fal ko muy xut muy boroomam. Li tax way wi wolof te waroon di yaaram, dama nar gaay jàngul xam boroomam.
Ma jóg ko te kañ ko te woy ko ndaxte mu dolli may may géwél sa ñaawareeluy kañ boroomam di nit lay jaloore di suli ay ndam di wax xar baax yu tax ñuy xam boroomam te xeej Yàlla fal xam nañ ma xamaam ca xar baax yaak ca may xam boroomam. Ña xam Yàlla ak ña xam yoneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fam jaar boroomam. Te wax ji moo ko wax ba ko noon yo yóbboo ku di ngaan wax ji moo juyeg boroomam. Sëriñ Tuubaa di maanaam géej ku dem di ku soobu ne mes bu génnee xam boroomam. Ca géej ga la Bamba daane seytaane ki gaayam bu ñuy maaj mu taxawal faratay boroomam. Ca géej ga la Bamba daane seytaane ki gaayam bu ñuy maaj mu taxawal faratay boroomam. Ca géej ga la Bamba moomee mbootum kun ci baatin bu noon ba fa bee kanu mu ne kun boroomam. Sa géej ga la Bamba tijjee ndam bi xam-xam ba foofu yor ali way xalam ak boroomam ba àgg ci Yàlla àgg ci yonen kay nga ni mi def ñu sopp ko soppi léppam mooy boroomam. Mos faf seey mel ni suukar faf ci yonen di moom mi moom ci baatin tubaab say bañ sëriñ say yéem borom mu fab di jant fab tiib sépp dunya di taalif téere si sellal boromam. Li duuf ci nag bi dafa xajul ci yéen. Sëriñ Tuubaa ku ko bëgg a waxaale.
Ah dama la nuyul ma Awa Ndiaye rek.
Ah, c'est vrai.